Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi qadri miqdar azim. Radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Ya mat cheikh uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ñëw léegi suñu darsu nasiha incha allah. Ñu ngi ñëw ci tafdil bi, maanaam ci gënalante bi nga xamante ne laajoon nañ ko Cheikh Tidiane démb, ñu dugg ci. Cheikh Tidiane yi mu continué wax ji, mu ne wa hada tafdilu bayna al malaki wal aadami ma adda Sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne gënalante boobu diggante doomu aadama ak malaaka, ci gënante kon gënante diggante doomu aadama ak malaaka bi, mu ne lu nekk dinañ ko waxal, mu ne ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam mun nañ toog di gënalante keneen ak keneen, waaye ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent moom bokkut ci gënalante boobu. Mu ne fay naw akmalul maxluqaat yi, parce que moom mooy ki gën a mat ci mbindeef yépp, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alal itlaq, ci mboolem mbindeef yi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën a mat. Dégg nga, wa afdaluhum, moo leen gën itam indallahi fa Yàlla, alal umumi, mboolem seen bawuñ kenn nag, yonent moom moo leen gën ñoom ñëpp fa Yàlla. Min xayri taxsiisin, mu ne ci lu dul jagleel ci kenn nag, maanaam lu dul ci jagle, min xayri taxsiisin, ci lu dul jagle nag, waaw, ci lu dul jagle. Wa alaahum rutbatan, moo leen gën a kowe ci cër ci Yàlla, moo leen gën a kowe maqaama ci Yàlla. Wa makaanatan inda rabbihi, moo leen gën a kowe itam place fa Yàlla, waaw, place bi mu am ci Yàlla kenn amu ko. Wa akramul xalqi alallaahi, moo gën a tedd fa Yàlla itam. Wa azamahum zulfa ladallaahi, moom moo leen gën a màgg jegewaay ci Yàlla itam. Képp kuy jege Yàlla, yonent moo la gën a jege Yàlla. Képp kuy màgg fa Yàlla, yonent moo la gën a màgg fa Yàlla. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, fala yaqaw alayhi hada al xilaafu, dégg nga, wuute boobu noonu taxawut ci moom ci benn wuute, maanaam ci amul kenn ku opposé wu ci loolu. Loolu moom ñëpp nangul nañ ko ko, dégg nga. Fa faddalahu llahu taala, Yàlla moom moo ko gënale ci ñëpp. Wastafaahu wa axtaarahu, Yàlla moo ko tànn, yaa ngi dégg, mu sellal ko, tànn ko, dégg nga. Wa rafaa makaanatahu alal xalqi, mu yëkkati palaasam ci ko mbindeef yi, maanaam fi mu nekk ci martaba ak ci jege Yàlla ak ci màgg ci Yàlla ak yu demee noonu, amul kenn koo xamante ne àgg na foofu noonu. Laa li shay'in bal bi mahdil ixtiyaarihi. Nga mu ne loolu nag du dara lu dul ci mbell ak tànneef ak Yàlla rek la. Yàlla moo ko moom la neex, dégg nga, mu tànn ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu nag Yàlla waxe subhaanahu wa taala: wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaaru. Sa boroom mooy kii bind lu ko neex ba noppi mu ëlbatu ko itam, dégg nga, mu tànn lu ko neex. Yaa ngi dégg, léegi nag tànn na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am ku ba tey ci benn question bu ñu posoon Cheikh Tidiane: wa amal qawlul saa'il, dégg nga, mu ne amma waxu ki nga xamante ne laajte na: hal lil malaikati nazaru fi wajhillahi taala fil axira am la? Dégg nga, mu ne ndax malaaka yi am nañ, dinañ gis Yàlla, yaa ngi dégg, maanaam dinañ am gis-gis Yàlla, yaa ngi dégg, ci àllaaxira wala déet? Ndax malaaka yi bu yomal qiyaame dinañ gis jëmmi Yàlla ji, yaa ngi dégg, ci àllaaxira wala déet? Al jawaabu an haada, mu ne réponse bi nag ci loolu, annahu la qataa fiihi. Mu ne loolu maanaa du loo xamante ne lu mën a, maanaa lu ñu dagg la, maanaa lu ñu ñàkkal la, déedéet, mën na nekk, lu mën a nekk la, dégg nga. Mu ne laa bil nafi wala bil isbaati, du loo xam ne dañ ko mën a tere, du lu ñu xam ne itam mën nañ koo saxal. Waaw, ndax malaaka yi dinañ gis Yàlla wala duñ ko gis, loolu du lu kenn mën a tere, waaye du lu kenn mën a saxal itam. Li tawaqqufi dalika ala ixtiyaarihi subhanahu wa taala. Mu ne parce que loolu mu ngi taxaw ci tànne fa moom Yàlla. Yàlla mooy tànn loolu, mooy tànn malaaka yi gis ko, dégg nga, mooy tànn itam malaaka yi ñàkk koo gis. Mu ne fala illata lahu, dégg nga, in shaa jaalahum yarawnahu kal aadami wa in shaa manaahum. Mooy loolu amul sikki sàkk ci moom, amul illa, dégg nga, amul benn problème ci moom. Su ko neexee mu def leen ñu gis ko comme ni ko nit ñi di gisee bu yomal qiyaama, su ko neexee itam mu tere leen ba duñ ko gis ñoom malaaka yi, dégg nga. Mu ne wala mustanadda li hada illa al xabaru Sahih. Mu ne loolu amul benn wéeruwaay bu ci nit mën a am, benn sanad bu ci nit mën a am, delluwaay bu ci nit mën a am Lu dul loo xamante ne, dégg nga, xabaar la bu wér. Mu ne wal xabaru saxiix lam yaqa minhu shay'un fi hada al baab. Mu ne xabar bu wér nag musta taxaw ci bunt boobu noonu ne bu yomal qiyaamee malaaka yi dañuy gis Yàlla. Loolu amu ci benn xabar bu wér boo xamante ne indi nañ ko ci. Mu ne falaa yujaabu anhu laa bi nafyin wala bi isbaatin. Mu ne loolu liñ ci war a liñ ciy tontu rek mooy, dégg nga, laa bi nafyin, du lu ñuy tere, wala bi isbaatin, du lu ñuy saxal itam. Bal yajibu al waqfu. Mu ne foofu daal taxaw fa daal moom moo war. Waaw, nga taxaw foofu. Wa amma qawlu saa'il hal lil malaikati wijhatun wahidatun aw wijhatun? Mu ne am na keneen ku posé question, mu ne ndax malaaka yi maanaa am benn jubluwaay lañ am wala ay jubluwaay lañ am? Dégg nga, mu ne lam nadri muradaka fi hada su'al. Mu ne xaw ma lan mooy sa jubluwaay, dégg nga, ci sa question boobu noonu. Xaw ma loo ci jublu question boobu noonu. Xam am na ñoo xam ne dañuy maanaam posé question yoo xam ne boo ko déggee doo xam bopp beeg genn gi. Waaw, ndax malaaka yi benn jubluwaay lañ am wala ay jubluwaay yu bëri lañ am? Dégg nga, Cheikh Tidiane ne ko lam nadri muradak fi hada su'al, ñun de xamuñ lan mooy sa nammeel ci sa question boobu noonu. In aradta tawajjuhatil ismiya, su fekkee ne da nga namm ci loolu jubluwaay ci tur, mu ne fa laysa li kulli malakin illa ismun wahidun. Mu ne malaaka bu nekk amut lu dul benn tur, malaaka bu nekk benn tur la am. Mu ne yakunu min dalika al ismi, dégg nga, wijhatuhu lil haqqi. Mu ne ci tur boobu noonu moom mooy nekk jubluwaayam jëm ci Yàlla. Malaaka bu nekk rek benn tur la am, tur boobu noonu mooy jubluwaayam ci Yàlla. Mu ne fa laysa lahu fi hadal maydaan illa wijhatun wahidatun. Mu ne ci maydaan boobu noonu, dégg nga, malaaka bi amut fa lu dul benn jubluwaay, mooy benn tur bi mu am rek moom mooy jubluwaayam jëm ci Yàlla. Yaa ngi dégg? Mu ne wen aratta bil wijhati wijhata taabudi lillahi. Mu ne su fekkee ne jubluwaay bi li nga ci jublu mooy, dégg nga, jubluwaayu jaamu Yàlla, mu ne fa wijhatul malaki wal aadami ala haddin sawain ila al hadratil ilahiya. Mu ne na nga xam ne bu fekkee ne jubluwaay pour jaamu Yàlla la nag, mu ne jubluwaayu malaaka ak jubluwaayu doomu aadama ñoom ñëpp ñoo yem képp ci Yàlla. Yaa ngi dégg? Ñoom ñoo yem képp ci Yàlla, ala haddin sawain, ñoom ñoo am benn même pied égalité ila hadratil ilahi, ci biir Yàlla bi. Malaaka yi, doomu aadama yi, ñoom ñoo am benn pied d'égalité ci biir Yàlla bi. Mu ne wa alam anna hadratal haqqi subhanahu wa taala muttahidatun min haythu dhatu wa sifatu wal asmaau wal wujuhu. Mu ne na nga xam xadraay pay Yàlla bi subhanahu wa taala, pay Yàlla bi, mu ne dafa dëppoo, dafa dajee, yaa ngi dégg, dafa booloo min haysu zaatu, dégg nga, ci maanaa fekk jëmm amul. Maanaa pay Yàlla bi dafa taxaw taxawaay boo xamante ne jëmm amut fa, wa sifaatu melo amut fa, wal asmaau tur yi amuñ fa, wal wujuhu kanam yi jubluwaay amuñ fa. Mu ne wal wujudu nekk gi sax amu fa, wala nekk gi yëpp, wal wujudu nekk gi yëpp, kulluhu léppam bi asrihi nu mu toll, mutawajjihun ilayha, ñëpp ci pay Yàlla bi la jublu. Mboolem mbindeef yi lu mën a nekk rek, lu Yàlla bind, ñoom ñëpp Yàlla rek lañ jublu. Yaa ngi dégg? Mu ne fa ilaa hadratil aliyati, dégg nga, ñoom ñëpp pay Yàlla bi lañ jublu, bil xuduu ci di toroxlu, wa tadalluli ak di suufe suufelu di toroxlu ba tey, wal ibadati ak jaamu, wal xumuri taxta sultaanil qahri, dégg nga, ak suufeel seen bopp, dégg nga, ci ron buur bu mag bi nga xamante ne moo noot ñëpp, wal imtisaalil amri ak ñi nga xam ne itam ñu ngi jëfandikoo ndigali, dégg nga, wala jëfandikoo ndigali, wal mahabbati ak mbëggeel yi, dégg nga, wala bëgg gi, dégg nga, wa taazim ak màggal gi, wal ijlaali ak màggal gi ba tey, dégg nga. Mboolem am gi, mboolem am gi ñëpp lu mu mën a doon, loo xam ak loo xamul, loo gis ak loo gisut, ñëpp nag ci pay Yàlla bi lañ jublu, dégg nga, ñuy toroxlu ci pay Yàlla bi, dégg nga, ñuy suufeel seen bopp, ñuy jaamu Yàlla, ñu nekk ci ron Yàlla moom nga xam ne moo noot ñëpp, ñuy topp ndigalam, ñi bëgg ko, dégg nga, di ko màggal, di ko màggal ci anam bu nekk. Mu ne fa minhum mutawajjihu ila surati alhadrati alilahiya nassan jalliyan fi mahwi alxayri wal xayriya. Mu ne am na ci ñoom ñoo xam ne ci mbindeef yi, ci wujud gi, ñoo xamante ne dañoo jublu ci Yàlla ci suwaral hadratil ilahiya, dañoo jublu ci pay Yàlla bi subhanahu wa taala nassan jalliyan, maanaa ci loo xamante ne lu ñu teg la, lu ñëpp di gis, dégg nga, fi mahwil xayri wal xayriya, maanaa ci effacé ci yeneen yi ak leneen li. Ñoom loolu mooy seen jubluwaay ci Yàlla. Fexe nañ ba dem nañ ci pay Yàlla bi ba effacé nañ al xayru wal xayriya, Maanaam yeneen yi ak leneen li dara nekkatut fii pour ñoom, dara nekkatut fii lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Dégg nga, mu ne loolu am na ci wujud gi. Ñooñu nag xam naa ñoo aarifuna billahi. Mu ne wa minhum al mutawajjih ila hadratil aliyati min warai sitrin kathifin. Mu ne am na ci ñoo xamante ne ñu ngi jublu ci pay Yàlla bi, waaye mu ne ci ginnaaw kiiraay bu sew, dégg nga, kiiraay, no kiiraay bu tal, dégg nga, kiiraay bu tal, min warai sitrin kathifin, ci ginnaaw kiiraay bu tal ci lañ nekk ci pay Yàlla bi. Dégg nga, am na ñoo xamante ne noonu lañ mel. Loolu nag mun na nekk aami, dégg nga, ñi nga xamante ne am na feneen fu ñu jàpp Yàlla ne fa la nekk, ñooñu ñu ngi jublu Yàlla ñoom itam, waaye ci kiiraay bu tala tala tal. Mu ne wahum abdatul awsaani, mu ne ñoom ñooy ñiy jaamu xërëm, wa man daahaahum, ak ñeneen ñu mel ni ñoom, jaamu xëtu xërëm yeeg ñeneen ñu mel ni ñoom nga xam ne ñoom ñoo xaw a méngoo. Mu ne fa innahum, naka ñoom, fi tawajjuhim ila al ibadati al awsaani, mu ne jublu giñ jublu ci jaamu xërëm yi, maa tawajjahu li gayril xaq subhanahu wa taala. Mu ne ñoom xamuñ rek, waaye jublu lu dul ci Yàlla rek lañ jublu. Ñu ngi yaakaar ne ay xërëm la ñuy jaamu, ay bant la ñuy jaamu, waaye fekk la ca bant yaa xërëm ya Yàlla rek la. Mu ne Yàlla rek la ñuy jublu, dégg nga, maa tawajjahu, jubluwuñ, li gayril xaq, lu dul ci Yàlla subhanahu wa taala, wala abadu gayrahu, te jaamuñu itam kenn ku dul Yàlla. Gis nga loolu, allahu akbar. Cheikh Tidiane wax na lu doy waar fii, dégg nga. Mu ne ñi nga xam ne ñu ngi jaamu xërëm, mu ne jubluwuñ lu dul Yàlla, Yàlla lañ fay jaamu. Yaa ngi dégg, mu ne te maanaam jaamuñ kenn itam ku dul moom. Wala abadu, jaamuñ gayruhu, keneen ku dul Yàlla. Mu ne lakin al xaq subhanahu wa taala tajalla lahum min warai tilka suturi bi azamatihi wa jalalihi. Mu ne waaye Yàlla subhanahu wa taala dafa feeñ ci ñoom ci ginnaaw kiiraay yooyu ñu amal ñoom, mooy seen yàlla yi, moo xam bant yi, moo xam leket yi, moo xam yi ñuy samp yett ko ak yu demee noonu, seen yàlla yooyu ñuy jaamu. Mu ne Yàlla dafa def tajalli ci ginnaaw loolu noonu ñuy jàkkaarloon, dégg nga, bi azamatihi, ci màggaayam, wa jalaalihi, ak màggaayam ba tey, dégg nga. Wa jazabahum, mu xëcc leen, bi hasbi zalik, maanaam ci kéem loolu ñu jàkkaarloon. Ñoom ñu yaakaar ne seen bant yi ak seen xërëm yooyu noonu moo leen di facal seen soxla yi, fekk Yàlla moo def tajalli ci ginnaaw loolu ci màggaayam ak teddaangeem moom Yàlla subhanahu wa taala, dégg nga, mu xëcc leen ci loolu noonu. Yaa ngi dégg, bi hasbi zalika tawajjuhi, dégg nga, bi hukmil qadaa'i, dégg nga, ci àtt ak dogal yi nga xamante ne mu ngi koy dogal, wal qadri, ak dogal yi, alladi la munazaa lahu fihi, nga xamante ne kenn du ko xëccoo ak moom, moom Yàlla subhanahu wa taala. Moom rek moom lay neex mu def tajalli ci xërëm, ci bant, dégg nga, ci lu mën a doon, même ci rab, dégg nga, même ci jant bi, ndax am na ñoo xam ne jant bi la ñuy jaamu, dégg nga, am na ñoo xam ne jant bi la ñuy jaamu. Seyaatiin yi ñu ci gën a bëri ci jant bi la ñuy jaamu, yaa ngi dégg, surtout Iblis, dégg nga, ñoom jant bi ñi ci gën a bëri ci ñoom jant bi lañ gëm, moom la ñuy jaamu, yaa ngi dégg. Ñoom ñëpp nag ñu ne Yàlla dafa def tajalli ci ginnaaw, dégg nga, loolu ñuy jàkkaarloot, dégg nga, di leen ci may doole, lépp luñ wax Yàlla def ko, lépp luñ ñaan Yàlla nangul leen ko. Mu mel ni, dégg nga, liñ jàkkaarloot moo leen di fajal seen soxla yi, te fekk déedéet, loolu mënta faj dara. Loolu, dégg nga, Yàlla moo nekk ci ginnaaw loolu noonu. Yaa ngi dégg, moo tax Cheikh Tidiane mu ne ñooñu jaamu lu dul Yàlla, dañoo xamul rek Yàlla dafa laqatu ci ginnaaw loolu ñu topp, yaa ngi dégg, ci màggaayam ak jalaalam, waaye dëgg-dëgg Yàlla rek a fa nekk. Dégg nga, mu ne wa haada huwa tawajjuhu ilallahi karhan. Dégg nga, mu ne loolu mooy jublu Yàlla karhan, par force. Yaa ngi dégg, foo mën a jublu rek Yàlla nga jublu, mu neex la mu naqadi la. Yaa xam ci xërëm bi nga jublu, yaa xam ci nit ñi nga jublu, yaa xam ci Yàlla mi nekk fu nekk, yaa ngi dégg, nga jublu, lu mu mën a doon rek, yaa ngi dégg, Yàlla ngay jaamu. Dégg nga, mu ne yaqulu subhanahu wa taala: walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi tawan wa karhan. Mu ne foofu nag la Yàlla di waxee ci aaya Alquran bi: ñeel na ma man Yàlla lépp lu nekk ci asamaan ak suuf di ma sujootal man Yàlla, tawan wa karhan, par force. Mboolem lu nekk ci asamaan ak suuf man lay sujootal. Moo xam jullit nga, moo xam doo jullit, moo xam xéefar nga, moo xam doo xéefar, dégg nga, moo xam jaamukatu xërëm nga, moo xam koo xamante ne ate nga, gëmoo dara, yaa ngi, ñoom ñëpp Yàlla wax na ne ñoom ñëpp man la ñuy sujootal. Nga xam ko nag, nga ñàkk koo xam, yaa ngi dégg. Allahu akbar. Loolu nag wax yu jéggi dayo la. Mu ne fal wujudu kulluhu mutawajjahun ila hadratil haqqi subhanahu wa taala bi sifati ma dakarna fardan fardan. Mu ne mboolem mbindeef yi, mboolem am ak Yàlla gi, ñëpp ñu ngi Dégg nga, jublu ci pay Yàlla bi, ñëpp Yàlla la ñuy jaamu. Ku mën a doon, ku fi nekk rek, yaa ngi dégg, Yàlla subhanahu wa taala nga jublu ci moom, moom ngay jaamu. Bi sifatin ma dakarna fardan fardan. Mu ne ci melo bi nga xam ne moom lañ la tuddal noonu, yaa ngi dégg, kenn par kenn, yaa ngi dégg, ku nekk ci ñoom rek, dégg nga, nga xam wala nga ñàkk xam, Yàlla rek nga jublu, Yàlla rek ngay jaamu. Wa in kaanu min al kuffaari wal fajarati wal mujrimina wa zalamati. Mu ne moo xam tukkee ci xéefar yi, yaa ngi dégg, wala nitu safara yi, wal fajara, dégg nga, wal mujrimina, dégg nga, wala ba tey nitu safara yi lañ, dégg nga, wa zalamati ak tooñkat yi, ñoom ñëpp fahum fi dalika taxlit, ñoom ñëpp ci jaxasoo boobu ci lañ nekk, alladi xaalafu fihi nususu shar'i. Mu ne jaxasoo boobu nga xamante ne texte sharia yi daf ci wuute, yaa ngi dégg, shariatu islami boo ko doon xool daf ci wuute. Mu ne wa suratul amril ilahi, yaa ngi dégg, ak meloog ndigalu pay Yàlla bi subhanahu wa taala, dégg nga, fa innahum fi dalika mumtasiluuna li amrillahi taala laysu bi xaarijina an hukmihi. Mu ne ñoom ñëpp, yaa ngi dégg, ci jëfee ndigalal Yàlla rek ci lañ nekk, yaa ngi dégg, laysu bi xaarijina an hukmihi, munuñ fexe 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 ba génn ci attem bi moom Yàlla. Kum mën a doon, moo xam kuffaar yi, moo xam fujjaar yi, moo xam mujrimi yi, moo xam zaalimiin yi, ñoom ñëpp, yaa ngi dégg, ñu ngi daje ci atteg Yàlla, ñoom ñëpp atteg Yàlla rek ci lañ ne. Yaa ngi dégg, wa muraad yi ak ay namm-namm moom Yàlla subhanahu wa taala. Illa annahum xaraju an surati amri ilahi zahiran, lu dul ne nag dañoo génn ci ndigalu Yàlla yi ci zahir. Suñ génn ci ndigalu Yàlla yi ci zahir nag, dégg nga, mu ne moo tax ñu naan kii xéeféer la, waaye kii jullit la, kii nangam ak nangam. Kii jullit bi mooy kii nangoo def ndigalu Yàlla yi ci zahir ñu koy gis. Kii xéeféer nag mooy kii bañ a def ndigalu Yàlla yi ci zahir ñu koy def. Mu ne Cheikh Tidiane mun radiyallahu anhu mu ne waaye ñoom ñëpp nag wa gariqu fiihi baatinan, dañoo lap dañoo lap ci pay Yàlla bi ci baatin ñoom. Allahu akbar. Ñoom ñëpp ci pay Yàlla bi ci baatin ci lañ lap. Allahu akbar. Jërëjëf Baye Niass. Cheikh Tidiane mu ne boo xamee loolu nag, fa ida arafta hada, boo xamee loolu, fa alam, na nga xam, anna al kawna kullahu fardan fardan kulla darratin minhu martabatun lil xaqi. Mu ne su boobaa da nga xam ne mboolem mbindee fii kawnu gi yëpp kenn par kenn, ñoom ñëpp benn tomb rek lañ, dégg nga, benn atom lañ rek, benn pepp rek lañ, yaa ngi dégg, tukkee ci martabatu Yàlla bi subhanahu wa taala. Yaxkumu fiihi bi hukmi xaasin, Yàlla dafay atte ci mbindeef bu nekk rek, dégg nga, ci li nga xamante ne moom la jagleel mbindeef boobu noonu. Lu ko neex rek lay soppar ñi ko ci mbindeef boobu, lu ko neex la atte, yaa ngi dégg, ci mbindeef boobu noonu ak li nga xam ne moom la ko jagleel. Dégg nga, laa yaxkumu bihi fi gayriha, mu ne keneen nag manta soppar ñi ko wala manta attewoo ci mbindeef yi lu dul moom li nga xamante ne moom lu dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Keneen manta musaka waane ba soppar ñi ko ci pay Yàlla bi wala ci mbindeef yi kon, wala def ci ñoom loo xamante ne du moom moo ko def. Kon li nu xaati di wax dëgg la, alfailu huwa Allah, dëgg-dëgg Yàlla rek a fi nekk di def. Waaw, Yàlla rek a fi def, nekk fi def. Moo tax mu ne wa yafalu fiha fi'lan xaasan laa yafalu fi gayriha. Mu ne moo tax Yàlla rek, yaa ngi dégg, moom mooy kii def, dégg nga, jëfu xaas yépp moom mooy ki koy def, keneen mënu koo def nag lu dul ci mbindeef yi. Waaw, loolu la Mawlaa Ceerno Asan Dem doon wax ne Yàlla xamal na ma tawhidul afaali, yaa ngi dégg, wéetal Yàlla ci jëf yi. Dégg nga, nu xaate ñu ne alfailu huwa Allah, kii jëf mooy Yàlla, yaa ngi dégg, faalun lima yuridu, man maay def lu ma neex, yaa ngi dégg, man maay def lu ma neex. Kon def def boo gis rek moom la, waaye du kenn. Dégg nga, foofu nag boo xamee su boobaa mu ngi noonu. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne wa tawajjuhu ilayhi tilka durrati bi tawajjuhi xaasun ilayhi laa yuwajjahu bihi gayruha fiihi. Dégg nga, mu ne wa yuwajjahu ilayhi tilka zarra, mu ne mboolem zarra yooyu, mboolem pepp yooyu, mboolem mbindeef yooyu noonu ñëpp ci moom la ñuy jublu moom Yàlla subhanahu wa taala. Dégg nga, mu ne jubluwaay boo xam ne xaas la nag, nit ki jubluwaayam ci Yàlla bokkut ak garab gi jubluwaayam ci Yàlla, bokkut ak jinne bi jubluwaayam ci Yàlla, bokkut ak malaaka bi jubluwaayam ci Yàlla, bokkut ak xërëm bi jubluwaayam ci Yàlla, bokkut ak lenn lu nekk mbindeef bi lu nekk rek, kenn ku nekk da nga am sa jubluwaay xaas sa boo xam ne bokk ko ak kenn. Dégg nga, moo tax mu ne laa yuwajjihu bihi gayraha fiihi, amul kenn ku jubloo noonu Yàlla ku dul yow, kooku moom yow rek yaa ko moom. Mu ne wa yajibu rida wa taslimu lahu fi hukmihi, mu ne lu war la ci gërëm, dégg nga, te nga jébbalu lahu ñeel ko moom Yàlla subhanahu wa taala fi hukmihi, ci atteem wala ci nguuram.
Na nga ko jébbalul, na nga ko nangul ci nguuram gi. Lenn lu nekk moom moo fay soppar ñi lu ko neex ak nu mu ko neexee. Yaa ngi dégg loolu nag dëgg-dëgg aarifuna billahi rek ñoo mën a dund boobu xaal. Mu ne faqad xaalafu amrallahi zahiran, mu ne mën nañu wuute nag, dégg nga, wala wuute nañ mbiram Yàlla wala digle Yàlla yi ci zahir, wafu bihi baatinan, waaye ñoom ñëpp dëppoo nañ ci Yàlla ci baatin, min haysu laa yash'uruna, fekk sax ñenn ñi yëguñ ko. Kon mbir mi yëg-yëg la. Waxtu woo yëgee ne maa ngi jublu ci Yàlla rek, jaam Yàlla nga, waaye waxtu woo fàtte ne maa ngi, dégg nga, jublu ci Yàlla, dégg nga, rek dugg nga ci kéefër. Allahu akbar. Dëgg-dëgg kéefër ak jullit ndeke sorewut. Waaw, sorewut. Waaw, moo tax mu ne ñoom ñëpp mbindeef yëpp ñu ngi dëppoo ci Yàlla ci baatin, ñoom ñëpp Yàlla la ñuy jublu, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci Yàlla ci baatin. Mu ne min haysu laa yash'uruuna, mu ne donte nag am na ñoo xam ne yëguñ ci dara nag. Mu ne wa maa yaridu alayhim baada zalika min althawaabi wal iqaab wal jaza fi daaril maab adaban wa naiman. Yaa ngi dégg, mu ne ak li nga xamante ne dina rot ci ñoom ginnaaw loolu ci ay fay ak ay mbugal ak ay fay. Yaa ngi dégg, ci kër gi nga xamante ne foofu la ñëpp di mujj, dégg nga, ci mbugal ak ci dugg aljana ak yu demee noonu yëpp, dégg nga, loolu Yàlla moo ko atte. Mu ne kullu dhalika, loolu yëpp bi hukmi mashiati, ci atteg coobareem la rek moom Yàlla, allati la marrada laha. Dégg nga, mu ne amul kenn koo xamante ne mun na ko delloo fenn fu dul ci moom, moom rek coobareem googu rek nga xam ne amul benn coobare ku am ku du Yàlla. Waaw, ku ñuy mbugal ak ku ñuy dugal aljana ak ku ñuy dugal safara, loolu moom Yàlla moo ko moom, moo xool ci jaamam def ko ci lu ko neex. Parce que baatin, Cheikh Tidiane mu ne baatin yan mboole mbindee fi Yàlla lañ jublu, baatin yan mboole mbindee fi Yàlla ñu jublu. Mu ne am maa nag zahir yan, mu ne allahu akbar, maa nag zahir yan, mu ne ñii dañoo nangoo jëf ndigalu Yàlla ci zahir, ñu ne leen ay jullit lañ, ñii ñu nangu ko bañ koo def ci baatin, ñu ne ay xéefar lañ. Mu ne waaye boo demee ci baatin ñoom ñëpp a dëpp, ñoom ñëpp a dëppoo ci Yàlla. Jërëjëf, alhamdulilah rabbil alamin. Mu ne laa yusalu amma yafalu, te Yàlla nag kenn du ko laaj lan lay def, lu tax mu def lii, lu tax nga def lii, lu tax nangam de. Mu ne loolu noonu laa yusalu amma yafalu, kenn du ko laaj lu tax nga def lii. Waaw, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadri miqdaari azim.
فآثرت حب المصطفى دون غيره ولو أم كلثوم ولو كان مريما.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram